Wala yow yaa ko digal loolu?
Modou moom, Modou, xam nga man damaa bëgg ko am jom.
Dëgg la.
Moom mënut a yomb sax. Ku la wax ne làmb ji mën naa yomb da lay nax. Fi ne amaa ku ko yombalal, yaa ko xañ. Waaw, xam nga man mënees na koo jekku. Waaw, te Modou Lo it du gone kenn. Am na sarax boo xam ne taxawaayu nag, sarax boo xam ne nag nga war a génne. Waaye fi ne mën naa la koo tegtal ci 450.
Mi ngi noonu, mbokk internet Allô Sénégal, ñi ngi leen nuyu fan leen daan nuyoo, di leen ziar, di leen wax ngeen dal jàmm seen beneen émission Mara. Tey nag dañoo ñëw ba Touba seet si ki nga xam ne mooy Serigne Issa Gueye, borom xel ko, borom Xelcom wér gi yaram. Serigne bi nga war a def ay révélation, mu war a def ay révélation sax lañ leen di wax ci combat bi nga xamante ni moo dox diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Gis nañ combat bi nañ koy repousser, di ko pousse, di ko poussaat. Serigne bi war cee def ay révélation yu yéeme yéeme yéeme. Waaye balaa boobu noonu nag dañ leen lay nuyu. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di leen ñaanal jàmm, di am di rafetlu teewaay gi fii. Waaw, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu teewaay gi daal.
Waaw.
Ñoo gi ak fii ba baax.
Est-ce que waaye sëñ bi, balaa ñuy ñëw ci làmb ji, dañuy ñëw ci sa wàllum liggéey, ndax gis nañ ni tabaarakallaahu ci wàllum ngóore sax la ñuy njëkk a ñëw. Gis nañ ni mënee nga ko, sa point fort la. Ah, gis nañ nit ñi niñ lay rangee, gis nañ nit ñi niñ appel yi nga ciy jot ci wàllum ngóora. Waaye balaa ci wàllum ngóora nag dafa bëri ay fànn. Ci zakara boo xamante ni dafa dellu la ñuy njëkkee. Loolu lan nga ci mën ak lan moo tax nit ñi jub si la ci loolu?
Waaw, ñu ngi leen sant bu baax, di leen xamal ne mbirum sàkkara sidit la, ay sidit. Sidit yi bu taqee moo waral lemu gi ak dellu gi. Léeg-léeg sax nit mën naa jàpp ne sàkkaram daa dellu te fekk sidit yee lemu rek. Waaye nag soo naanee lu ko raxas, tàllal ko rek, gis mu tàlli.
Mais sidit yooyu lan moo koy lem?
Waaw, léegi nag lu mel ne ndoxum siti ak jàngoro Kajoor bu nekk jàppee nit ki, day taqal sidit yi, sidit yi lem ko, xëcc ko mel ne lu dellu. Ndax sàkkara lépp sidit la.
Dëgg la.
Loolu moo waral muy ñàkk muy dellu noonu. Waaye nag soo naanee lu fudd sidit yi rek, raxas ko rek, incha Allah mu mel dellu fa mu nekkoon.
Ma est-ce que mën na jàpp ne kon yow da ngay yokk sàkkara wala da ngay delloo sidit donc?
Waaw, xam nga sàkkara si moom, comme sidit yee ko lem rek. Bu sidit tàllee rek, mu daa bu sidit lemoo dafa wàññeeku. Bu tàllee mu yokk. Kon mën nañoo wax ne est-ce que yokk rek.
Ah.
La, waaw.
Loolu mooy ci mag ak gone, moo xam kum yàgg dal la, moo xam kum dal bu bees la, wala bu dee sax sa zakara dafa dellu lu yàgg a yàgg yàgg, bu ñëwee mën nga koo noddanti.
Waaw, koo xam ne daal li ngay faj dalaa dab rek, judduwaale woo ko.
Waaw.
Suñu dajee, suñu borom mën naa def mu saafarawu. Dana tàll, danga ci am li nga bëgg.
Dëgg la.
Waaye garab am goo xam ne daal loolu rek ko tax a jóg.
Ci noddante sidit bi daal.
Loolu sidit yi, waaw.
Waaye sëñ bi, dañoo gis ni coowal kër yi dafa bëri, kër yu bëri ñi ngi tas, kër yu bëri coow yi ñi ngi ciy jub, ñi ngi ciy juddu, te lenn waral ko lu dul ku góor ki, mën nañ ni borom kër gi moo mënewul booram, ndax ku jigéen ki bu xëyee taal añ, def li war ca kër gi yëpp, raxas ndab, def lépp, bu guddee nga war koo jox ravitaillement, nga wan ko ginnaaw. Xam nga ni loolu neexul tamit, ndax ki nga xamante ni bàyyi na kër ndeyam, bàyyi kër baayam, lekk ak naan ak tëdd fu nooy indiwu ko fi, am na leneen lu ko fi indi. Waaye bu dafa mel ni góor ñi côté boobu noonu dañ faa xaw a tëlee, muy wàllum lal bi. Est-ce que yor nga loo xamante ne day neexal lal bi?
Waaw, loolu li ma ciy wax danaa ci dimbale ñu bari, mooy góor gu ne, li ëpp ci góor ñi fi mu ne nii dañoo am ndoxum siti ak jàngoroy Kajoor, ñu xam ko ak ñàkk koo xam. Li ëpp ci góor ñi da cee am ñoo xam ne dañoo am jàngoroy Kajoor ak ndoxu siti, ñu xam ko ak ñàkk koo xam. Jàngoroy Kajoor nag, bépp góor bu ko am, waxtu woo yeewoo sa kàttan day wàññeeku. Day wàññeeku, dafa mel ne nga teg sa siwoom ndox, saa boo xëyee tànk ci kopp tuur.
Déet waay.
Te doo ko dolli, day mujj jeex. Léegi da ngay gis koo xam ne day tukki, nekk ci àll ba, lu sàmm day sàmm sax, góor goo xam ne day dem sàmm boppam. Foo wut defut dara. Waaye ndoxum siti boobu moo koy jàpp, ngacc ci màndiw mi ba mu jeex. Bu ñëwee fii du mën ci soxnaam si dara, soxna si yaakaar taxawaal la fa nekk.
Ci kon sëñ bi, loolu mi ngi tas kër yi.
Mi ngi tas kër yi. Loolu mooy problème ñi am seen jabar te tukki, ak jigéen ñi nga xam ne dañoo am hémorroïde. Seen borom wàcc leen fi. Jigéen su amee hémorroïde du am xememteefu sëy, buy sëy day metti te xelam du ci nekk. Ndax ndoxum siti ak jàngoro Kajoor day yàq am xel.
Jàngoro Kajoor mooy lan sax?
Moom hémorroïde la, mooy li ñu naan hémorroïde. Day yàq am xel. Léegi nag boo ñëwee sa jabar am gi am hémorroïde, du am xememteefu sëy, nga yaakaar nanga fa bàyyi mooy taxawaalu.
Dëgg la.
Problème boobu moo nekk ci diggante Nit ñi ak seen jëkkër yi moo waral yu baree baree bare sëy yu tas yi nga gis yépp, yu ci bari loolu rek ko waral. Waaye du mën naa bañ ab jublukaay. Léeg-léeg ñu naan mën na ngaa dem ñu naan rab la wala nang wala nang wala def def wala dara, yooyu du ci dara. Hémorroïde daal mooy li nga xam ne taxawaayu seytaan la taxaw. Ndax mën naa dem ba jàpp nit ki ba mu jàpp ne ngelawal seytaan nee ko jàpp. Te fekk hémorroïde la. Loolu nag dañ cee def gëstu bu yaatoo yaatu boo xam ne jàpp nañ ne liñ ci indi, balaa nit a indi lu ko sut, yaakaar naa da nga wax lu set.
Mais hémorroïde boobu noonu, ku jigéen ki mën na koo amee comme ku góor ki mën na koo amee, mais dafa am boo xam ne moom lañ naan externe, am boo xam ne moom lañ naan interne. Lan mooy seen différence ak ku ko am nan ngay xamee ni am nga ko?
Yooyu daal man ci sëriñ si laa koy déggee rek. Ndax nit ki moom kenn nit la. Hémorroïde bi ci biir bi la nekk. Daa picc yi ngay gis ci bi, dafa am koo xam ne bu picc bi génnee, moom lay tuddee hémorroïde bi ci bitti. Hémorroïde bi ci bitti ak bi ci biir amul. Hémorroïde moom ci biir la nekk. Dafa mel ne tey soo ray kurus gii, nii mu def nii, xam nga boo rayoon xar daa am butit goo xam ne nii lay def, def ay neefare.
Waaw.
Hémorroïde noonu lay def ci nit ki. Day nekk ci biiram, def picc yi ba fees dell. Waxtu woo lekkee lu mu buggul, day xaru génn. Soo ko fajee, boo naanee garab, am bu wér mu dellu. Noonu dong la. Saa boo ko opéré nag day ñëwaat. Loolu mooy hémorroïde bi. Day loo xam ne mu fii Sénégal toll mu ëpp ci liy rey nit ñi.
Déet waay.
Fii Sénégal toll tey tey tey.
Kon hémorroïde dem na bay rey nit.
Hémorroïde, saa bu ko nit ki jàmbatee, yëg ko ci yaramam rek, su yeexee mu rey ko. Su yeexee mu rey ko.
Kon nit ñi ñi ngi sàggane loo xamante ni mën naa yóbbu sax seen bakkan.
Ah, rawatina sax suñ kilifa yi nga xam ne mënuñoo jàmbat seen bopp.
Wax nga dëgg.
Ak ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy toog.
Chauffeur si tey ñu dee.
Waaw, toog du ko toog moom du ko joxe, waaye da koy yokk. Toog da koy yoxe, waaye da koy yokk. Hémorroïde it gëstu nañ ci gëstu boo xam ne dem xam nañ ba xam ci garab goo xam ne fi ne ku toog ci ron nga dee.
Nga ni?
Garab goo xam nañ ci garab ba xam garab goo xam ne ku toog ci ron nga dee.
Ku toog ci ronu
garab goo xam ne ku ca teg ndox soo ko naanee fajal la hémorroïde. Àgg nañ foofu ci garab.
Kon yow.
Su ko defee, lii day mooy li naan jàmmi kër gi. Jàmmi kër gi, su ma la ko doon misaal, dama naan la ay beeke la. Ay beeke. Nit koo xam ne dafa def soog, tànk yi damm, ñu faj ko jox ko ay beeke mu ciy sukkandiku. Waaye nag saa su tànk yi wéree, mu bàyyi beeke ya.
Waaw.
Kii taxawaay boobu lay taxaw. Koo xamee si nii jàpp nga ne dangaa jàpp ne dangaa yombal, dangaa tële, ba mënatoo dara. Jàmmi kër gii soo ko jëlee, ci moom boo ko jëlee du doon looy xaar dara. Guddi goo ko jëlee daal la nga bëgg da nga ko am.
Vite fait la.
Waaw, guddi goo ko jëlee la nga bëgg da nga ko am. Moo tudd jàmmi kër gi. Moom garabu kàttan la, ñépp a ko mën a jëfandikoo. Damaa jàpp ne sax jigéen ñee ko war di jënd jox seen borom kër yi.
Waa léegi kii ko jëfandikoo, ku góor ki moom ba dina mën a dem 30 minutes wala une heure de temps?
Kii daal ku ko jëfandikoo, boo daawul ndékki da nga teel a ndékki lool. Buñ la fonk nañ la fonk lool.
C'est que xam nga am na borom kër yoo xamante ni dañuy am ñaari soxna, dañuy nekk fii nii ba 2 heures du matin, yeetal kooku noonu dem ci keneen ki. Est-ce que garab gi dina ko def?
Soo ko jëlee mën ngaa yor ñeenti soxna. Guddi gépp nga leen di bàggante.
Nga ni?
Te li ci gën a neex mooy Jàmmi kër gi la tudd.
Sëñ bi, garab gi nu mu tudd, sëñ bi? Kii te jàmmi leneen lu dul kër sax mën na koo yor.
Jàmmi kër gi la tudd. Du nekk ci diggante ñaari nit mukk ñuy amee ñagas-ñagas. Du nekk ci diggante ñaari nit mukk mu ñuy amee ñagas-ñagas. Moom fu mu dugg, su ngeen xuloo bëccëg yi bu timisee da ngeen wut lu ngeen jiboo. Moom looloo ko tax a jóg. Waaw. Def nañ ci nag gëstu boo xam ak xam-xam boo xam ne ay même yax yuy metti sax boo ko amee, da koy defaraale.
Kon kii garab gi yemul dong ci neexal sëy
Yemul ci neexal sëy bi dong, même day raxas deret, day defar ay yax. Looloo tax ñu defar ko.
Est-ce que mag mën na koo jël, maanaam ñi nga xam ne dem nañ ba am 60 ans jëm kaw?
Ñépp ko mën a jël, ndax ñépp laa koy jox. Koy jox ndaw ñi, di ko jox gone yi. Te gone yi, léeg-léeg gone ñàkk kàttan ñu yaakaar ne day fo. Déedéet, jàngoro Kajoor la am. Jàngoro Kajoor dañ koy judduwaale. Am na koo xam ne da koy judduwaale, màggaale ko. Suñ yeexee dañuy yaakaar daa indaale tële, te déedéet, jàngoro Kajoor la góor mënta àndal di am kàttan. Genn góor mënul loolu. Ku am jàngoroy Kajoor, foo jaar sa kàttan wàññeeku, boo ko faju day jeex. Soo ko faju day jeex, day dem ba jeex tàkk, waaw.
Mais kooku noonu nga xamante ne am na jàngoroy Kajoor, dem ba ngóoreem jeex tàkk, est-ce que bu dikkee bu ngeen ko fajalee jàngoroy Kajoor gi, ngóore gi mën naa dikkaat?
Jàngoro Kajoor koy comme boo ñëwee bu ñu la traité, traitement bi ñu lay jox, ci leen lay fajal jàngoroy Kajoor bi, delloo la sa kàttan. Dañ lay fajal jàngoro Kajoor bi, su wéree rek moom nañ la delloo sa kàttan.
Dafay gis lenn loo xam ne daf ma xaw a lu raglu la sax laay wax, mooy lii nekk sa diggante ñaari tànk yi. Est-ce que mën nga koo yëkkati wax ñu lu mu doon? Waaw kay, loolu.
Waaye lii moom xam naa ñu bari xàmmee nañ ko, wala boog ñu bari mën nañ ko xam, mën nañ ko bañ a xam, waaye moo tudd suññeel.
Moo tudd?
Suññeel, suññeel. Xam nga dañuy wax ne rabi àll yi moo ci man. moom Suññeel moo ci man.
Moo ci man.
Ndax moom soo ko jubee rek mu banku. Boo ko jógee déggi déggi jam la, déggi jam la. Waaye nag da cee am lu am solo. Mooy képp koo xam ne defal nga ko sa njaboot.
Lii der bi la nii nii daal.
Waa, der bi la nii. Képp koo xam ne defal nga ko sa njaboot te nga bañ bëgg ñu sàmm ñu ak mooy bañ caa am. Maanaam koo xam da ngaa bañ ñu tëddee sa njaboot daal, nga xam ne bañ nga ku leen fooy daal di leen tëddee yooyu.
Ma sa njaboot gu jigéen.
Sa njaboot gu jigéen. Saa boo leen ko defalee. Saa boo leen ko defalee, bañ jëfandikoo ko. Képp koo xam ne mooy tëddee na leen. Nii dëgg yi génnee ci yaramu suñeel wii. Noonu la dëgg yi di génnee ci yaramam.
Déet.
Noonu la dëgg yi di génnee ci yaramam.
Même bu dee ku jigéen ki sax moom moo nangu ñu tëddee ko.
Moom kay soo ko xasee def.
Waaw.
Amatul loolu, jigéen gi bu fekkoon moo la fekk si sax.
Waaw.
Jox la boppam. Yow xalaa kulli xaalin. Dëgg dana génn si yaram.
Sëñ bi, loolu mi ngi bëgg a métti nag de.
Génne ah.
Jigéen ñëw fekk si la, jox la boppam, nga tëddee ko, sa yaram yi génn si ñett.
Ah, bu doon sa rakk doo ko def di. Bu doon bu ko def sa rakk de.
Jamono ji moo doxee noonu nag léegi.
Ah, li ma xam ba xam ko daal mooy lii daal moom, képp koo xam ne yor nga njaboote nga jigéen te bëgg ñu mucc te sàmm. Ndax jar na ko nag. Ndax jur sa doom, jàngal ko, sonn ci fu ne, lu ne nga fayal ko ko.
Dëgg la.
Xëy xëy benn waaye jóge fee rek yàq àddinaam. Xam nga loolu it wax dëgg Yàlla daa metti. Loolu daa metti.
Kon lii xam-xamu maam yi la woon.
Ah, xam-xam bu yàgg nga fi de. Xam-xam bu yàgg nga fi, yoruñu xam-xami jamono yi daal moom.
Kon daal xam-xam lépp lu mën daal mën nañ ko wax loolu.
Waaw, xam-xam bu.
Te yéen lépp lu ngeen liggéey ci Alxuraan nga koy teg.
Waaw, ñun nag moom Alxuraan la ñuy jëfandikoo. Lu cay dem nag door caa dem. Ndax loolu la ñuy jàngal.
Dëgg la.
Waaw, lii nag métier la moo xam ne dañ koo tànn ndax dañ cee fekk it dañ ndax fi ne dañoo fekk it nit ñi di jàmbat lu bari naan sëriñ si dañoo bari, waaye nag daanaka faju amatul. Loolaa tax na ñëw dugg ci, duggee ci nii. Dugg ci nii, loolu lañ ci jublu. Kon ñu ngi ñaan tawfeex képp koo xam ne daal suñu borom namm na nga saafaraw.
Waaw.
Nañ daje.
Incha Allah.
Koo xam ne nag jàpp na ne suñu borom namm ñu saafaraw. Ah, jëruñu daje nag. Ndax ku fi ñëw saafaraw.
Dëgg la.
Incha Allah.
Incha Allah. Mais dañuy dikk ci wàllum rab, ndax ngóora tamit rab dina ko téye.
Waa, rab dana ko téye, waaye nag dina nga xam ne li ëpp ci li ñuy tuumaal rab, hémorroïde la.
Am na loo xamante
am naa koo xam ne dem na ba jaay otoom, ñibbi seen dëkk, lu ne weexal na ko. Te bi mu ñëwee ci man dama ne ko: "Lu lay metti?" Mu wax ma ko fu mu lay mettee, ma wax ma man ko jàngal Kajoor nga am. Boo ko fajuwut doo wér. Ndax day def, àgg na ci jàngal Kajoor, day def ngelaw ci sa biir yaram wi. Day def ngelaw ci sa biir yaram wi. Bu tayee mu nekk fi, bu subaa mu nekk fi, te loolu seytaan da koy def. Kon li ëpp ci nit ñi, jàngoroy Kajoor lañ am, faju wuñ ko, dem di faju rab. Moo waral ku ne nga jaar ca naan jaar naa ci diw, jaar naa ci diw. Te li ma doon saafara saafarawul, te fekk yaa fajul la nga war a faj. Waaw, ñun nag boo ñëwee, boo ñu waxee, boo ñu wooyee, boo ñu waxee rek, buñ la laajee rek danañ xam li lay metti.
Comme médecin bi ni muy laajee daal, xam patient bi li ko dal.
Waaw, man su ma la laajee rek, wala man la barab sàngam ndax mi ngi metti ak nu muy mettee rek, wax loola dal.
Mais est-ce que da ngay seet comme nit ñi ni ñuy seetee, xam ni kii lii mooy saraxam, lii mooy nangam sàngam, est-ce que yaa ngi yëngu ci seet googu?
Waaw, seet moom daanaka mën naa ne yënguwuma ci. Waaye yéen ñi fi toog ñëpp, ku ne mën naa la wax sarax bi gën ci yow.
Noo koy xamee loolu?
Sarax bi nga xam ne moo gën ci yow ak la nga xam ne moo gën ci yow soo ko doon def.
Loolu noo koy xamee? Da nga koy xool wala da nga koy xool, da ngay xool nit ki rek xam ko?
Da ngay xool nit ki rek. Xam ne lii bu ko doon sarax moo gën ci moom, lii su ko doon moytu moo gën ci moom.
Non, sëñ bi, loolu jàngee woo ko Sénégal kon xanaa?
Ah, man sama njàng yëpp génn ma Touba gi ak Xelkom gii. Li ma xam lépp diggante Touba Xelkom laa ko xamee. Foofu lépp a ngi fi, sëñ bi. Xam nga sëñ Saaliw jàngalewul faj.
Maam moom nit lay tabax.
Dëgg la.
Comme tey misaal ñu ne Sénégal am na pétrole. Est-ce que daa tax ñun ñu may dem dajji bënn suuf sa di jël pétrole ba? Déedéet, ñun bi ñu ñëw ci moom, ay xale la ñu xamagul dara. Amaguñ fenn fuñ jëm.
Kan, Serigne Saliou?
Sëñ Saliou moo lay jàpp, traité la.
Est-ce que.
Traité la. Def ci yow xel, defar sa xol, defar sa jëmm, defar sa lépp. Xamal la li ko mat ak li ko matul. Bàyyi la nga dem nag. Soo demee nag, yaay tànn. Ñii ministre lañ, ñii mécanicien lañ, ñii chauffeur lañ, ñii lu lañ.
Dëgg la.
Ñun lii lañ.
Est-ce que.
Noonu rek la sëñ bi di noonu la sëñ bi Saliou di defaree nit.
Sëñ bay yéeme.
Waaw, noonu lay defaree nit. Moo tax ku ci nekk nag, la nga tànn dala cay fekk sil boppam.
Dëgg la, du la bàyyi.
Waaw, ndax lii am na ñu ma ci njëkk, waaye xam nga ne ay comprimé moom, garabu olof comprimé moom, yaakaar naa boo doon wër, ah, da nga sori lool de. Nii mu ko def nga xam ne tey traitement bi xaj na ci sa poos. Tey boo bu fekkee muur muuroo ko soxla wala foo mën a nekk ci àddina, bu yow bu fekkee fa nga nekk am na ko fu mën a dem rek. Xam nga lii moo gën wut ay bureau togg ko, baxal ko, nga ŋàbb ko def ci mbuus mu bari, nga yóbbu ko 2 fan mu forox.
Waaw.
Ñun def loolu. Boo gisee ma ne la xel mi Sëñ Saliou di def ci doomu aadama. Ñun biñ ñëwee, dañoo ñëw commencé faj mi, di gëstu di gëstu léeg-léeg, ndax te luñ génn lu ne, bañ ko xamee xam ne wóor na.
Waaw.
Ëpp mën naa ëpp 2 at. Waaye nag bu tax ñu génnee dañuy continuer continuer ba am ci loo xam ne lu leer la. Lu wér. Ñu door ko mën a génne. Te gis nga garab gii, doom yi, su ko ab tubaab defaroon, nit ku ñuul du ko ñam. Wala ku bari pexe lay doon.
Nit ku ñuul
du ko ñam. Maanaam wala nit ku ñuul ku bari pexe lay doon. Sénégalais nag ñooy loo xam ne lu nekk lu Sénégalais defar, wala lu sa doomu réew defar rek, mu xaw a sàggan ci yow.
Waaw. Dëgg la.
Waaye doom ñi baax na baax goo xam ne, su ko tubaab defaroon, nit ku ñuul du ko ñam.
Dëgg la.
Loolu mooy moom kii la tudd, yërmande la tudd doom yi.
Doom yi lan mooy njëriñam?
Moom ndoxu siti, jàngoroy Kajoor, moo xam tànk yuy metti, même bët yi di xasan ak jigéen ñi mënta am karaw ak yépp, maanaam daal yépp a ngi ci biir.
Ci sachet bi da ngay jël doom yi rek di naan par benn.
Doom yi rek nga jël, waxtu woo lekkee jël ñaari doom rek, naan ndox rek seex mu jàll. Xam nga loolu foo jëm, mën ngaa def sa poos, foo añee naan, foo reere naan, foo ndekkee naan, du la yàqal dara.
Kon nu mu tudd sax moom doom yi?
Yërmande la tudd, yërmande.
Kon yërmande gi bëri na yërmande.
Waaw, yërmande Sëñ Saliou gi lañ ko tuddee.
Yërmande.
Xëy na loolaa tax sax tawfeex am ci.
Est-ce que hey mu mel ni da nga moderniser sax sa liggéey ba yor Xelcom wér gu yaram gi. Xelcom wér gu yaram gi lan la?
Waaw, Xelcom wér gu yaram biñ ñëwee gëstu garab yi ba xam ko, dañoo xool tur yëpp xam ne Xelcom moo ci gën a yey yell. Ndax produit rum lañ comme Xelcom lañ génne.
Waaw.
Mënuñoo def lu tudd Xelcom. Xam nga bu gisee kër gi nii mu bindoo nii. Fi ne fii ma toog nii, jannatu laa ko tudde, jannatu. Bu duggee ci kër gi am na ñaari bâtiment yu fi nekk yoo xam ne, bii Daaru Salaam laa ko tudde, bii Ndindi laa ko tudde.
Sëñ bi da ngaa yéeme nag.
Noonu lañ ko doxalee.
Yow daal sa lépp
dañuy bañ suñu dara génn Sëñ Saaliw. Ndax du wóor ci ñun daal. Na lépp tënku nekk ci biiram rek.
Dëgg la.
Moo xam ne njabootam.
Mi ngi noonu. Kon ba tey mbokk internet Allô Sénégal yi, ñu ngi fii ci kër sëñ Issa Gueye, borom Xelcom wér gu yaram. Tey nag sëñ bi dañoo bëggoon nga waxtaanal ñu tamit ci samp nit, ndax gis nañ ñoo xamante ni dafa am loo xam dañ koy xëccoo, wala gis nañ ñoo xamante dañoo am place boo xam ni féete nañ fa te bëgguñ faa jóge, wala sax jotaguñ ci place bi. Est-ce que ñooñu mën nga leen a samp, jàppale leen bañ jot ci place boobu noonu, ñu téye, ñu toog fa bañ faa gaaw a jóge?
Ah waaw, loolu moom yomb na lool moom. Maanaam waxuma la nga toog ci place bañ fay jóge, waaye romb place bu jàmbur soxla ko képp.
Ah.
Mënees na cee jot.
Sëñ bi, ah sëñ bi, loolu tooñ a ngi dugg de.
Dafa laa jubloo xamal ne mën naa nekk.
Dëgg la.
Romb place bu jàmbur, ne place bi dama ko soxla, ñu fexe nga jot ci. Loolu sax mën naa nekk. Damaa jël leen nag nga toog ci place ba nag bëgg faa des.
Sëñ bi taxawal. Loolu yow, est-ce que du kon ñi nga xamante autorités yi nga xamante ne ñooy dem di xëcc terrain jàmbur, est-ce que du yow yaa leen di jàppale kon?
Ah déet déet, man kay man moom du ma nangu place bu kenn di jox.
Non sëñ bi.
Du ma nangu place bu kenn di jox kenn. Waaye daal ku toog. Ku toog bëgg toog ci place, bëgg caa toog sax ca.
Dëgg la.
Wala nga nekk ci place bokk ci ñi gën a ndaare, bëgg caa bëgg nekk ca kanam, loolu mën naa nekk. Loolu moom xam nga wàññiwut dara.
Kon yow daal bu ma déggee li nga bëgg a wax, maanaam mën ngaa déjjati PDG entreprise samp fa keneen.
Waaw, du dara.
Déet, même bu dee ka nga xam ne danga ko fay samp, PDG bi moo ko fa indi woon.
Ah waaw, comme yow nga soxla place. Nga nekk ci barab di fa liggéey.
Waaw.
Soxla dem ca kaw. Ah, loolu kay dem ca kaw rek. Ah, yaa soxlaa dem ca kaw. Loolu la ñëpp ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Ku nekk ci société. Nekk ca suuf. Da ngay ñaan Yàlla dem ca kaw. Kaw googu nag boo ñëwee nag. Mas na caa dem.
Ay.
Dañu dara.
Cangat yi nag gis nañ, ndax gis nañ cangat yi nga xamante ni yaa ngi koy joxe. Cangat yooyu lan lay da lay ubbi wala cat la wala cangat lu mu doon?
Waaw, xam nga cangat yi moom, xam nga nit mën naa gàddu cat, gàddu làmmiñ, gàddu rab, gàddu seytaan, gàddu lépp. Booy ñëw fii ci kër gi moom, mënumaa fexe, mënumaa tee doo ko indaale ndax ak seegoo. Waaye wanag wii ma lay dugal moom doo ko, wanag wii ma lay dugal, doo ko génnaale.
Donc fay wàcc lépp.
Soo duggee moom ba sangu, booy génn da nga xam ne la nga yoroon sippi nga ko. Moom Yàlla dimbali nañu ci.
Kooku cangatu ñaata fan nga koy def?
Cangatu kii rek maanaam daanaka bu fekkee nit ku sore la koo xam ne mënut a baagante dem ak a dikk. Bu ñëwee defal ko benn rek mu dem. Su dee ku nekk ci kii bi nag ñaar, bis bi ñëw bu dellu see mu ñëwaat. Comme nga ñëw fi talaata. Bu dellu see nga ñëwaat. Su fekkee nit ki bu loolu nag, bu fekkee nit ki mën na ko moo gën. Waaye nag su fekkee day sori ci moom nag, bu ñëwee ñu sang ko, jox ko yóbbal mu yóbbaale.
Waaw, gis nañ ni nee nga cangat yi dafay dindi lépp, bépp feebar boo xam ne nekk na ci yow. Waaye sëñ bi, dañoo gis nga sa kéemtaan gi nga xam ne mi ngi ci yow. Dañ doon laaj ba xam yaa ngi ak ay jinne, ba xam da ngay liggéey ci wàllum jinne. Am na ñoo xam nag sëriñ ñoo xam ne dañuy yabal seen jinne ne dañuy toog fii ne jinne aca demal fële, defal ma lii, defal ma lii, jinne dem def loolu dikkaat.
Xam nga jinne moom dama koy ñemewut. Jinne moom ñeme ma ko, te jinne it bëriwul solo.
Ah.
Gis nga junne. Bari na ñu naan la dañoo ami junne. Waaye buñ gisoon daw.
Dëgg la, yàgg naa ko.
Buñ ko gisoon daw xattit la ñuy def, ndax junne njariñ li tollu noonu. Loo xam ne raglu na te nit ki wax dëgg Yàlla daa war a gis junne. Nit ko xam ne boo gisee jommi, danga ko war a gis. Li am solo mooy fexeel ba nit ki li nekk ci moom te nga tane ko ci, nga dimbali ko ci.
Dëgg la.
Te nag na nga xam ne lu fi dal nit, na nga xam ne cat képp la. Fi ne damay wax ne Sénégal ñaari feebar képp a fi am. Muy cat ak ndoxu siti. Mboolem feebar yi gaar doomu aadama ci yaramam, fi ne ndoxu sitee koy jur, mooy ndeyam, mooy kap, mooy yaayam. Mboolem liy gàllankoor doomu aadama ci wàllum wërsëgam, liggéeyam yooyu, say boo nga xam ne cat la.
Ci loolu lañ doon dikk nag.
Waaw.
Mooy fatx bi, wërsëg gi.
Waaw.
Yooyu lan nga koy liggéeyee?
Waaw, loolu moom li ci ëpp solo, ñun daanaka joxe nga takk sax duñ ko faral, ndax yooyu mën ngaa dem mu toj wala mu réer wala nangam. Waaye daal buñ la xasee sang ci suñ barab bi ñu lay sange moom say boo nga xam ne bu doon ab kii ñun la bilee ne nga. Buñ la xasee ba sang daal moom, fi ñu la bëgg a sange ak ni ñu la bëgg a sange, buñ la ko sangee moom, bu soobee Yàlla, suñ borom mën naa def doo gaaw a dajawaat ak lu lay sonal.
Est-ce que mën ngaa liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew, war a wala ñi nga xamante ne nekkuñ daal ci réew mi, bëgg a jot ci sa cangaay wala bëgg a jot ci sa ñaan yi? Est-ce que am nga moyen yoo xamante ni nga jëflanteeg ñoom?
Ah waaw, ndax garab yii chaque jour mu dem bitim réew. Chaque jour nit yónni fi soxnaam wala mu yónni fi rakkam wala nangam. Bu dee ci régions yi ci Sénégal it, fenn fu ñu nekk daanaka am nañ fa point de vente boo xam ne moom lañ fay bàyyi. Wa ilaa boo nekkee ci barab da ngay kii rek woote ne maa ngi barab sàngam, ñu xam horaire ba fa jëm, ñu tegal la ko ci. Yooyu yëpp dañ koy def.
Waaw.
Garab yi daal moom tasaaroo na, yaatu na.
Sëriñ bi, dañuy ñëw léegi génn dem xool xam bi, nga jox ñu ci ay tegtal, wax ñu ci xam bi. Waaye balaa boobu noonu nag, balaa ñu lay déplacer fii ci sa chaise bi, dañoo bëggoon nga wax ñu ci làmb ji, mooy combat Modou Lo bi ak Ama Baldé bi. Gis nañ tension bi, gis nañ coow li, gis nañ fomm gi nga xam ne ñu ngi koy fomm làmb ji. Lan nga gis ci làmb ji ak lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, xam nga làmb moom comme daa bari ay bagages. Kenn ku ne am réew la topp.
Waaw.
Modou Lo ñi ko bëgg dafa bari, Ama ñi ko bëgg dafa bari, te ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ.
Dëgg la de.
Te fi ne nii sax ñoom ñaar ñëpp mën nañoo bokk sëriñ. Fi ne nii.
Kon gis nga ni ñoom ñaar ñoo bokk ay
sëriñ. Mën nañoo bokk sëriñ. Léegi nag fomm beeg blessé bi yooyu yëpp, ndax mbir des koy dëppër ñi. Fi ne mën nañoo dem ba xam ne Modou Lo daa jekko, ñu dippër ñi combat bi.
Fexe ba Modou Lo blessé.
Kon waa Ama mën nañoo teg blessure Modou Lo bi.
Waaw, loolu lépp mën naa nekk. Blessure xëy na sax moom mbir la moo xam ne mën naa jóge ci Yàlla, waaye nag comme làmb la moom. Làmb moom Yàlla ku ci néew doole la. Ku ci néew kattan la nag moom nit ñi kenn ku ne. Yaa ngay jaar fii, yaa ngay def lii, yaa ngay def tettal, yaa ngay def sarax.
Yàlla day seetaan rek.
Waaw, waaye fi mu ne am na sarax boo xam ne taxawaayu nag, sarax boo xam ne nag nga war a génne. Waaye fi ne mën naa la koo tegtal ci 450.
Franc.
450 francs, koo xam ne ñeent nag nga war a génne. Sarax boo xam mën naa laa digal ci sarax loo xam ne du romb 450.
Te
te taxawaayu nag boobu lay taxaw.
Suñu loolu lu mu doon.
Taxawaayu nag boobu lay taxaw ah.
Kon yow, mais dañuy dikk ci làmb ji, kon yow gis nga ni blessure Modou Lo bi naturelul.
Waaw, xam nga làmb moo naturelul. Làmb moo ci boppam moo naturelul. Làmb moom lépp ay tegtal la ak i mystique.
Mais gisoo ni tamit blessure bi mën naa doon tappale?
Waa, tappale gi it yaakaaruma ko, ndax Modou Lo it gëm ma ne jàpp ma ne tappalekat la, te am na jom, ñeme na, te wu jàpp ma ne ki muy bëree la ko man. Xam nga loolu it.
Mais mën nañ koo jekk moo tax mu.
Waaw, xam nga man mënees na koo jekku. Waaye Modou Lo it mën naa jekku. Waaw, te Modou Lo it du gone kenn. Wax dëgg Yàlla, Ama nit la koo xam ne am na lu mu bëgg.
Léegi làmb ji ni ngay waxee nii, ku la dégg dafa mel ni danaan yow am nga foo teg Modou Lo, wala danaan sax est-ce que du faraloo Modou Lo, est-ce que yow sax yaay ñaanal Modou Lo wala yow yaa ko digal loolu?
Modou moom, Modou xam nga man damaa bëgg ko am jom. Te ñoom ñaar dañuy ñaar ñu am jom. Kii lim yor bëgg na koo téye, kii bëgg na koo foqarñi.
Dëgg la.
Moom mënut a yomb sax. Ku la wax ne làmb ji mën naa yomb da lay nax. Fi ne Ama ku ko yombalal, yaa ko xañ. Modou Lo ku ko yombalal yaa ko xañ. Ñaar lañ ñoo xam ne ku ne bëgg dara. Fi ne Modou Lo xëy na àgg na fu ñu, waaye li mu yor bëgg na koo téye. Bëgg na cee yàgg.
Mais ñoom ñaar kan moo la ci seet si?
Kenn ñëwagut.
De sëñ bi waxal rek, am na koo xamante ni xam na ni yaa ngi koy ñaanal, kan nga ciy ñaanal?
Déedéet, xam nga.
Ak kañ la fi gëj sax la yow, kañ la gëj ci sa wanag wi?
Xam naa ne daal moom am naa loo xam ne ci béjjën laa koy def. Mbër moo ko ràngoo.
Ban ndax gis nañu si béjjën yi yan béjjën nga kii?
Am naa daal loo xam ne ci béjjën laa koy def. Te xam naa ne mbër mu ko ci ràngoo.
Béjjënu lan la nii?
Kii béjjënu bay la. Béjjënu bay.
Béy bu góor wala béy bu jigéen?
Waaw, bay bu góor la. Moom loo xam ne képp koo xam ne si daal ràngoo nga ko. Ah, xam naa da nga naqaree jëflanteel de, waaw.
Te yow yaa koy liggéeyal sa bopp?
Fii kay loo fi gis maa koy liggéeyal sama bopp. Man jéggaani mu dara, waaw.
Ku ko ràngoo daal doo neex a daan.
Déedéet, moom ñëpp a ci yem nag moom, mbër meeg commerçant beeg lépp lépp, koo xam daal da ngaa bari ay yàqu-yàqule. Ak it sa loxo bënn, loo yor mu tasaaroo. Loo yaakaar mu tas.
Ñu bëgg a tukki.
Ñu bëgg a tukki, koo xam ne yooyu yëpp daal. Su ma la ko defalee ci béjjën bii, nga aw ko ràng ko ci wetu ndeyjoor gii, saa borom mën naa def. Ah, yaakaar naa ne danga ci gis loo xam daal da nga xam ne bokkut ak la weesu woon.
Te da nga koy ràngoo foo mënti ne.
Waaw, moom du dara.
Ndax am na ñoo xamante ne entreprise dañu yor ay kos la ñuy sol ak yooyu noonu, lii mooy est-ce que mën nañu koo ràngoo?
Déedéet, mën naa gën a ndaw. Te du ci dara, fi ne lii boo ko awoon nii ràngoo ko mën ngaa sol kos.
Waaw, mën naa ne de.
Sol kos.
Ndax di sol costume ak yooyu noonu ñooñu dàq ràngoo.
ñi sol Costume yi nag ñoo leen dàq gàllaaju. Ñi sol costume yi.
Yow daa mel ni borom 4x4 yeeg borom ministre yeeg yooyu noonu daa mel dañ lay ràng si nag.
Koo fi gis mu dàq laa sol kus, moo la dàq gàllaaju.
Dëgg la.
Moo la dàq sangu. Moo la dàq takk, moo la dàq naan. Moo la dàq xool. Waaw.
Ñu ngi noonu. Kon sëñ bi dañuy jubal léegi dem ci xàmb yi.
Waaw.
Nga am yoon ci tegtal, am yoon ci sànnil.
Waaw.
Balaa ñuy ñëw yeggale tëj waxtaan bi sax la ñuy wax. Aca bismillah. Kon ba tey mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal yi, tey nag dañoo ñëw ci fi nga xamante ni mooy ci sëñ Issa Gueye, mu génn ci barabam bu tedd bi, fi nga xamante ni fi lay sampee nit ñi, fi lay ubbee nit ñi, fi lay wàccee cat yi, fi képp koo xamante ni nag bëgg nga mu samp la, surtout mbër yi ak joueurs yi, footballeurs yi, ñëpp, képp ku bëgg ñu samp la rek mën nga yegg si fii ci barab bi. Ñu gis fi ay affaires yu kéemaane. Sëñ bi, mën nga ñëw tegtal lii lépp lan la?
Waaw, su dee bii bu nit ki di door a ñëw, nga xam ne yaramam xëy na diis na gann, fii lañ koy sang. Moom boo fi sangoo moom, boo paree Mboolem nekkoon sa yaram dana deñ. Suy nit koo xam ne nag daa bëgg ubbeeku, siwo bii loolu la.
Gis ci ay sondeel, gis ci ay enveloppe, gis ci leneen ak
Waaw, lii moom, lii mooy kii. Su dee biteel bii nag fi ne boo ko sangoo fii ngay fen, nit du la teg bët.
Ah.
Bu dee biteel bii.
Waaw.
Boo ko xasee sangoo.
Waaw.
Fii ngay fende, nit waratu laa teg bët. Biteel bii.
Pour lan la boobu noonu?
Maanaam bii moom mooy boo xam ne fi ne boo ko sangoo woon ni tooy génn, jigéen sax toll diggante bu la gisee, mën naa awarte.
Boo tooyee mu gis la.
Boo tooyee mu gis la.
La ilaha.
Moo tax kii la boo xam ne.
Sëñ bi, butéel bi yéeme na de.
Biteel la boo xam ne lépp loo moom du taxaw ak nit ci. Du taxaw ak nit ci dara. Waaw.
Ak ni mu tuutee nii.
Waaw, lii daal képp koo xam daal sangoo nga ko, da ngay bàyyi ba fenn door a génn, waaye doo kii.
Waaw, ñu dikk ci sondeel yi ak enveloppe yi nag, kii loolu lu mu doon?
Waaw, lii mooy ubbikaay gi.
Waaw.
Ay ubbikaay goo xam ne. Xam nga ambulance nit ñi dañoo yàgg xaalis rek lañ ci def.
Waaw.
Waaye xaalis a gën a néew ci li ko tax a jóg. Xam naa nag ñu bari xamuñu ko, waaye xaalis a gën a néew ci li ko tax a jóg. Ambulance nii.
Su ak sondeel seeg yooyu noonu.
Waaw, su dee këll bi.
Waaw.
Koo xam ne da ngaa am ay rab. Koo xam ne da ngaa amee àndandoo. Moom boo ci sangoo loola moom tubaarikàlla.
Te Waaw.
Moo nekk nii. Lii.
Waaw. Di tànki lu mu doon?
Tànki ginaar la.
Ñu yeew ko ni.
Càngat goo xam ne saa boo ko sangoo boo xëyee da nga am xaalis.
Ah.
Waaw.
Même boo liggéeyul.
Dama ne.
Waaw.
Saa boo ko sangoo, soo xëyee da nga am xaalis. Moom tànk kii bi.
Garab gi te yow garab gi.
Yax gi. Saa boo ci jaaralee, saa boo donte le da nga koo dégg ci robinet sax, jaar la ci ndox mi sangoo ko, cat dañ ci yow yax gi.
Li yaxu lu mu doon, sëñ bi? Yax gi yéeme na de. Li est-ce que du yaxu gaynde?
Damay bañ waxee tudd yax gi ñu feraat ko.
Sëñ bi, lii boo moytul, lii xàmmee naa ko, lii ci yuuru gaynde lay
Waaye daal sëriñ si nga xam ne dañuy dimbale nit ñi, ñoom it am naa seen dimbal. Sëriñ si nga xam ne dañuy dimbale nit ñi, am naa seen dimbal.
Yow nga dimbali sëriñ si.
Waaw, koo xamante si nii nit ñi wut si nañ la, di la jàmbat, moo xam lañ doon wax fee jàmmi kër gi. Soo ñëwee mën naa fexe nga am loo jox nit ñi. Boo xamante si nii da ngaa jaaxle ci clients yi dañoo bari. Fi ne clients yi buñ bari nga bëgg bind ay ndomb, bind ay téere, bind ay nangam, dafay metti.
Waaw.
Yooyu yëpp mënees na la ko yombalal lool. Bi ci tege it, ñaari ñaari kuñ xëy di rang, lu mat 100 nit di rang.
Dëgg la.
Say boo mën na waxatoo dëgg.
Ah.
Ah waaw, 100 nit da ngaa mën kenn ku ne nga taxaw ci moom, def ko, defal ko la nga ko war a defal.
Dëgg la.
Loolu xel ma nangu na ko. Loolu xel nangu ko. Ba rawatina nga bëgg a boole mbir yi ak garab yi.
Waaw.
Loolu day loo xam ne yombut.
Dëgg la.
Ndax man garab yi képp su ma koy liggéey, guddi gépp danaa ci nekk ba asamaan set. Te du kii. Kon mbir mi daal mi ngi noonu.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk internet Allô Sénégal, tey nag lii la indi woon ci seen ki sëriñ ki nga xamante ni mooy Issa Gueye, borom Xelcom wér gu yaram. Tabaarakallah, mu am loo xamante ni teel nañ ko ci xam-xam bu sell bi, ci xam-xam bu màcc bi. Waaye dañ naan ko jërëjëf, dalal nga ñu, tette nga ñu, macha Allah, wax nga ñu loo xamante ni mën naa ni kenn mënu cee dut baaraam. Wax nga fi loo xamante ni kenn mënu koo teggi, tabaarakallah, ci xam-xam gu set, teg ko ci xam-xam, waaye tamit teg ko ci yar. Mi ngi noonu, dañ leen a jox dig taje ëllëg ci beneen émission man Ndaanaan. Jërë ngeen jëf mbokk internet Allô Sénégal, jërëjëf.